Maggi moo leen di may kooru Biddéew.
Yaay, loo bëgg?
Kaay génneel ma mbuusu jën, damay taal.
Yaay, demal nga toog ci saal bi, dangaa feebar, dinaa taal.
Waaye génneel waañ wi, damay taal, génneel ma mbuusu jën. Si suba ba tey dara teguñu ko, nga naan man nee na def na nekk def na ni.
Biddéew ne bu ma la bàyyiti nga dugg ci biir waañ bi. Su ma la bàyyee nga dugg ci waañ bi, su ñëwee sama dàkk xaj na ci.
Ah, moom ngay dégg ay waxam, man doo dégg samay wax. Yow maa jóg ci yow, sa dàq ci man lay jóge, maa jóg ci yow.
Allo, lan? Bu ko bàyyi mu dugg ci waañ bi, bu ko bàyyi mu togg. Du yaa ngi may dégg?
Ma chérie, lu xew?
Sama goro de yow moo ñëw ci kër gi pour benn rendez-vous bu mu amoon hôpital. Faf nag toog taw a ñibbi. Nekk ci kër gi duñu sonnal. Sonnal na ma, sonnal na Germaine. Lu ma togg mu wax. Kii dafa lakkale waaye.
Yow, tu penses pas que ni lii opportunité la?
Opportunité?
Waaw. Nga wan ko ni nga gérer sa kër. Wan ko ni nga toppatoo sa jëkkër. Wan ko ni ko ton mari n'a pas tort de te choisir.
Salaamaaleykum. Mass.
Oh, Biddéew.
Yaay. Fall.
Yow war nga wax ak Germaine ah.
Lu xew?
Samay dugg si waañ bi mu koy tere.
Germaine deful dara. Li ma def dañ ko ko digal.
Effectivement, man maa wax Germaine bu mu ko bàyyi mu dugg ci waañ bi. Parce que Mass, sa yaay yaramam neexul te man bëgguma ko sonnal. En plus tam man dinaa fi nekk, moom muy togg. Loolu rafetul.
Xaw na maa dóor fii. Waaw.
Yaay, heure boo bëggee ma dàq ko nag ma ko wax. Yow waañ bi sa waañ la, saa yoo bëggee togg na nga dem togg.
Dégg nga Biddéew lu ma wax? Fii sa kër la, lépp loo bëgg mu nga fi am. Yaay, tey loo bëgg togg, yaay?
Yomb nga torop, man couscous laa bëgg.
Biddéew. Jógal dem nga waajal waaj bi, te sama yaay mooy togg. Damaa namm loxoom.
Waaye yéen, ma laaj leen, ma bàyyi yaay mu togg? Gan su ñëwee fekk ko ci waañ bi, lu may wax? Lii moom dinaa ci jóg une bonne fois mu jeex.
Biddéew, Biddéew. Man sa waañ bi xool naa fi kaani, gisuma ko fi. Yónneel ma sa jànq bi mu jëndal ma kaani. Waa ma ne sa yi keroog maa ngi dégg nga naan bii mooy dem ci benn cin, bii mooy dem ci ñaari cin, ci yooyu nga doon defar. Ban moo ciy dem ci bi may togg?
Kon jëlal Maggi tablette bi.
Ah waaw, wax nga dëgg, xam naa ko, fàtte woon naa ko de. Maggi tablette a ciy dem. Maggi tablette, waaw, moo ciy dem. Moo xam naa ko bu yàgg. Baal ma, baal ma. Ñaata?
Jëlal benn.
Ah, ma jël benn. Ah. Moo man ba may togg daal judd. Germaine, Germaine.
Lan la, yaay?
Germaine anamu?
Dama kaa yónni.
Chaise laa bëggoon mu abal ma.
Waaw.
Naam yaay, lan la?
Biddew ba may yónni sa jànq bi kaani, waxuma ko kaani gu weex.
Ah, lu xew?
Sama togg bi yëpp yàqu na. Kaani kese la. Lii kenn mënu koo lekk tey.
Dinaa ko gérer yaay. Demal nga toog, dangaa sonn.
Di nga ko mën defar?
Waaw, dinaa ko defar.
Ah, yéen de da ngeen a bari fen. Dama sonn kay, xamoo sax li nga wax.
Ah yaay, tey moom sa reer bi neex na torop.
Reer bi kay moom, macha Allah.
Reer bi kay sa reeru jabar ji la. Kii kay nag tur wuy na borom biddéew bi ñu koy woowe moom la. Man li ma jaaxal mooy man bi ma ko toggee dafa wex xattax kaani, te biñ koy lekk gisatuma kaani gi. Xam naa ne nag ñàkkul dafa am àndandoo ci biir waañam, moo tax dama koy bàyyeex waañam. Tur wi ñu koy woowe wuy na ko. Waañ wi moom dama koy bàyyeex moom, ndax waañ woo xam ne saay bu ma ciy dugg di siggi di ree, saay bu may génn sëgg ànd ak kersa, dootuma ci dugg. Ba naa kax waañam.
Maggi moo leen doon may kooru biddéew.